Jërë ngeen jëf. Gaalug looco gi déparé woon Fass Boye teer na ca Cap Vert. Ubbil yéenekaay bi, journal bi mi ngi xëy di ñu yegg ay xibaar yu mu jëlee ci communiqué bu bàyyeekoo ci ministère affaires étrangères. Yéenekaay groupe Futurs Médias bi nañu waa kër Aïssata Tall Sall nee nañu gàll gu bàyyeekoo woon ca Fass Boye ga ca Kees, 10 fan ci weeru sulet gi ñu génn, yeboon 101 nit yu bëggoon a dem bitim réew. Ginnaaw weer ak lu teg yu ñu doon wër gaal gi, démb ci talaata ji ci la gaal gi teeree ca Cap Vert. Ci 101 nit yewoon ca gaal ga ba muy départ, 38 kott ci ñoom la ñu fekk ca gaal ga. Ñoom ñëppi sénégalais lañu, ba mu des benn waay boo xam ne ci Guinée Bissau la fekk baax. Le Quotidien nañu gaal gi gaaluk Sénégal la gu ñu xittali ci waaxi Cap Vert. 38 doomi aadama la ñu fa fekk ñu nekk ak bakkan. Am na juróom-ñaar yu ca faatu, am na lu mat 56 yu réer ci géej gi. Le Témoin nañu benn bateau espagnol moo leen xittali. 38 yuy dund la ñu fekk ca gaal ga, am na juróom-ñaari néew yu ñu seppee ci géej gi. La Tribune bind ne Fass Boye jeex na, ndax seen doom yi jëloon gaal gi tolloon ci 150, 63 ci ñoom ca yoon wa ca la ñu faatu. Fekk nañu ay néew yu bari ca biir gaal ga. Journal Vox Populi xëyee moom it xibaar bi ci xëtamu njëkk. Li mu bind mooy gaalug loo ca gu jóge woon ca Fass Boye ga ca Kees doon dem bitim réew, 101 ñoo newoon ca gaal ga. Waaye bi gaal gi di feeñ, 38 doomi aadama di 38 personnes la ñu fa fekk. Ñu fekk ci xët mu njëkk Libération xibaar beneen bu doy waar. Fallou Ndiaye di xaleb 5 at bi ñu faatoon ca Sam Notaire ga ca Géejawaay, Libération mi ngi ñuy baaxee ay xibaar yu feeñagum ci enquête ba ñu cay def. Moom xale bi, ab néewam ci seen kaw teraasu kër fa la ñu ko fekk. La ñu njëkk a seetlu mooy ci anam wu mitti la ñu ko faate, maanaam mort violente. Li ñu naan tàntay xale bi yoon teg na ko loxo. Libération weddi na xibaar bi, nee nañu ba léegi amagul kenn koo xam ne tegagum nañ la loxo ci faatu xale bii di Fallou Ndiaye. Les Échos ne ko axakay, tàntay xale bi yoon teg na ko loxo ba ma nga ñu garde à vue ca police, ndax dañu ko suspecté ci li faat xale bu góorub 5 at bii di Fallou Ndiaye. Anam wu ñaaw wi ñu ko faate, Les Échos mi ngi ñu koy wax ba di ñu wax ne fekk nañu ci moom ay jam-jami paaka ci fàmbu gi, gis nañu ne paaka jaar na ci baat bi. L'Observateur mi dul umpale dara mi ngi ñuy nittali mbir yaak nañu demee. Bil yéenekaay bi, xale bi ñu faat di Fallou Ndiaye, baayam di Pape Daouda Ndiaye ab chauffeuru taxi la. Moom ak yaayu xale yi dañoo tàggoo. Daouda jël xale yi dëkk ak ñoom ci benn appartement. Ñetti xale lañu, muy Bamba tollu ci 13 at, Ahmed 7 at ak Fallou mi ñu faat tolloon ci 5 at. Moom Fallou sax ca kër maamam fa la ne woon, ca kër Njaayloo. Ginnaaw bi ca la ko baayam Daouda Ndiaye jëlee ngir dëkk ak moom. Bu masaan di xëy, moom Daouda da leen di tëj ci appartement bi, jël benn caabi jox ki ci mag di Bamba. Jour bi musiba mi xewee, journal bi na nañu seen papa dafa fajor dem liggéey, am ko ginnaaw ubbi appartement bi, dem ci néeg bi xale yi nekk, fekk leen ñuy nelaw, mu gàddu Fallou dem ak moom ca terrasse ba, fa la ko faate. Magi Fallou Ndiaye di Bamba Ndiaye ne dafa tiite ci ay nelaw, xool gisul rakk ji, mu jug di ko wër ci kër gi. Noone la demee ba fekk ca kaw terrasse ba mu tëdd, deret ji wër ko. Ca Géejawaay gi mbir mi xewee, L'Observateur mi ngi ñuy wax mbir meneen mu fa xew. Mama Kundul seen nas ndaw la su ëmb ba tollu ci weeram. Moom ndaw si di Mama Kundul moo réer yóbbaale ëmbub 9 weer, réer gu yéeme gu jaaxali mbokkam. Keneen ku ay mbokkam nekk ci jaaxle mooy Ousmane Sonko ma ca kaso ba. Urgence sanitaire, Réew mi Quotidien nee nañu ca la Ousmane Sonko nekk ndax grève de faim ba muy def ca kaso ba. Journal L'Info nañu bari na ñuy yëglu ak di alerter ci kaabu Ousmane Sonko. Ay awakam di maître Ciré Clédor Ly ak maître Khoureychi Ba ñoo ngi joxe ay xibaar ci état bu santé bu Ousmane Sonko. Ci jamono jooje, droit de l'homme yi di Alioune Tine ak Seydi Gassama ñoo ngi sàkku ñu libéré Ousmane Sonko. Khalifa Ababacar Sall mi waay Yewwi Askan Wi yeewi moom ak i ñoñom, Source A moom la xëye ba di ñu xamal ne donte moom Khalifa Sall mi ngi wéy di ngoy ci Yewwi Askan Wi bay wax ne fa la bokk, mbindeef mënu ko fa génnee, caaxaan dàqewu ko fa. Bu ñu yeggee ci weeru sàttumbar, Source A nee nañu ci la Khalifa di soog a comprendre. Li ñu comprendre gul mooy lu tax ba léegi Macky Sall tànnalagul waa Benno Bokk Yaakaar ab candidat. Sud Quotidien nañu du yomb, mbir yi were castet la ci Macky Sall. Walf Quotidien bind ne Macky Sall mi war a tànnal waa Benno Bokk Yaakaar seenub candidat, moom Macky Sall ci pression bu rëy ca la nekk. Li nekk ci yëf yi laxasu ci ba tax mu yeex, L'Observateur mi ngi ñu koy xamal. Ci la Sénégal, Maodo Malick Mbaye ma nga fay ñaawlu ak ŋàññi doxalinu yenn responsable yi. Li mu jàpp mooy bu dee dañu ne jox nañu Macky Sall carte blanche ngir mu tànnal waa Benno Bokk Yaakaar candidat, li war ñëpp mooy ñu toog déglu ko. Képp ku président Macky Sall tànn ñu ànd te topp ci ginnaawam jàppale ko, waaye mëne suta maye bopp ba nuppi di rocciw làmmiñ. Bopp sa bopp gi gaa ñi bëgg a doxee, Maodo Malick Mbaye ne su dakkul dafay yàqal Benno Bokk Yaakaar. Yaakaar juddu na ci soble si boole woon manqué ak seer ci réew mi. Li tax mi ngi ci Direct News, yëral xët mu njëkk journal bi. Wàccee nañu démb ca porum Ndakaaru 7000 tonni soble importé. Tey du ca yam, ndax yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne direction générale bu port mi ngi séentu yeneen 8000 tonni soble yu war a ñëw ci réew mi fii ki fan.
Des Modou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaar 8 heures yeeg RFM. Sénégal ci tiis, rawatina waa Fass Boye ak seeni doom yu bari yoo xamante ni forage daal di xiideen ci yoonu géej gi, xamuñu ci lu ñu ne, dañoo réer jamono yi. Mar day im sa am ca ñu ne njort ñu ñàkk seen bakkan ci yoon wi, ndax gaal gu defoon lu ëpp 100 doomu aadama, 38 kese la ñu sawee ca Cap Vert, ña nga fa jamono yi. Ministère affaires étrangères ko xamle démb ci bataaxal. Ci kanam tuuti sax mooy waxtaan wi tiis wu rëy woowee ci réew mi, waaye ca Fass Boye ci penco geeg RFM. Niger ak tolluwaay.
Fa ak 2000 doomu Sénégal yu fare foofee àndunu ci ab xare. Ñu ne bu nu sañoon daal kilifa yi CEDEAO, rawatina seen njiitu réew sunu mos président Sall, ñu bañ fa yebal ay soldaar bay xare, ndax foofee daal jàppuñ ne xare mën na ci doon saafara. Ci weneen wàll it am nañu jafe-jafe yi delloo si mbokk mu fa wàññiku foofe. Ñu ngi ci sàkku taxawu ci kilifa yu Sénégal. Xibaar yi bokk na ci nawet beeg tolluwaay ak macha Allah taw yu bari fu ci bari ci Sénégal démb ci talaata ji. Météo di sóoraale yeneen i taw tey ak ëllëg alxamis ji incha Allah. Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi digital.
Dal tey suba di régler na démocratie bi dëgër, suba mën nañ jàkkaarloog ñoom. Loolu luñ bàyyee xel la, parce que yëf yi noonu lay doxee. Encore que dañ ci am ay exemple: président Wade jaar na fi, président Macky Sall jaar na fi, et def ñu convaincre ci ne problème bi ñu am, c'est un problème de système, muy ay textes ñu war a changer. Donc ñun li ñuy ñaan président Macky Sall, am na réforme pénale bu fi nekkoon bu avancé woon temps yi président Abdoulaye Wade mu fekk ko fi, na ko delloo si, mu génnee article 139, génnee yenn article 55 ba 100 yu code pénal.
Bàyyi leen politique bi te recentré seen xeex. Xale yi taalibe yi taxawàllu ci mbedd mi 4 heures du matin, ñu xëy yor seen pot, jigéen ñi ñuy tànc ci kër yi leen liggéey loolu leen teg métit yooyu ci dellu leen ci yooyu.
Non.
Te moytu politique bi.
Da ngay wax Da ngay wax ñi yor ota état bi, yor police, gendarmerie, ne leen xale yi taalibe yooyu ak suñ mbedd yi nga xam.
Moytu leen politique. Amu leen ci benn gis-gis ak taxawaay yéen.
Ah, laisse-moi, si tout le temps ñu ngi ciy wax, xoola suñ rapport yi.
Yow gën ngeen cee wax.
Mosuñ cee ñàkk a wax.
Pop pop pop. Xale gën ngeen cee wax.
Tout le temps Tout le temps ñu ngi ciy wax. Et samba boy yi nekk ci mbedd mi, ñu mettre leen à leur trousse pour mën leen a arrêter.
Jërëjëf Senghane Senghor.
Ñaan nañ ko état bi te di leen woon aussi ne
Rado. Yéen ak jàmm.
Ubbi nañ suñuy buntu, amuñ problème pour discuter pour lu jëmale Sénégal kanam. Je vous remercie.
Jërëjëf Alimo, jërëjëf Soxna Fati.
J'opte pour l'espacement des naissances pour une meilleure santé de ma famille et son bien-être.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, RFM Matin, 8 heures jot. El Hadj Assane Gueye ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Hadj Babacar, maa ngi lay ziar, di ziar ñëpp ñu ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak aw tiis ñeel rawatina waa Fass Boye. Daanaka lu ëpp weer ginnaaw gaal gu fa bawoo, ñu bari ci biir gaal ga fekk baax ca gox ba réeroon géej boobaak léegi. Xibaar yu mujj tukkee ci ministère affaires étrangères xamal ñu ne googee gaal teeri na ca Cap Vert, sawer nañ ca 38, waaye ñu bari ci ñoom jamono yi dañu ne mër ci géej gi. Ci kanam tuuti leeral yi Oumar Mbow. Ca Niger, 2000 doomu Sénégal yu fa ne jamono yi ak seen ak njaaxle ak guerre bu fa mën a am ak soldats yi Sénégal yu ñu fa mën a yebal ci turu CEDEAO, bu nu sañoon lu ni mel daal du am. Daal dinañ sóoraale sax ab dajaloo ci kanamu ambassade bu Sénégal ci Niamey. Xibaar yi bokk na ci it lu jëm ci wàllu nawet bi ak yeneen i taw yu ñuy xaar macha Allah bëccëgu tey gi ak ëllëg ci ay prévision di sóoraale service météorologie bu Sénégal. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Aw tiis ci Sénégal, Fass Boye rawatina, ndax ñu bari ci ñoom nekkoon ci gaal gi fa la ñu fekk baax, di gaal goo xamante ni daanaka lu ëpp weer ngi ñu ne ca wër ga, waa dëkk ba mbokk yi jaaxle lool. Xibaar yi mujj démb tukkee ci ministère affaires étrangères xamal ñu ne waa Cap-Vert daal dinañu sawee taxawu 38 ci ñu nekkoon ci gaal googe, waaye nag ñu bari ci ñoom it réer jamono yi, ndax daanaka ëpp 100 nga woon ca biir. Leeral li Oumar Mbow.
Gaal bi yaboon ay migrants te ay doomu Sénégal bare ci lool, moom la ñu daal di secourir ci waax yu Cap-Vert talaata gi. 38 nit ñoo ci nekkoon, kenn ki doon Bissau Guinéen. Ñoom nag ñoo daal di mucc ci bile gaal te fi mu ne nii ñoo ngi leen di prendre en charge ca île bu Sall. Bi ñu sukkandikoo ci communiqué des ministères des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur nag, 101 nit ñoo nekkoon ci bile gaal bi nga xamante ni dafa daal di jóge Fass Boye fukkeelu fan weeru sulet bi ñu génn. Mu doon ab xibaar bi nga xamante ni njiitu Union nationale des pêcheurs bu Sénégal di Makumba Dieye dëggal na ko.
Dafa am ku nekkoon ci gaal gi koo xam ni dafa woote Fass. Bi mu woote Fass, kooku nag dafa bokk ci mool yi sonn. Moom moo xamle ni ñoom teer nañu île de Cap-Vert. Mais gaal gi nag actuellement am na ay moor yu sa nekk. Ñun lii depuis boobu ba léegi nu doon def ay alerte ba taxoon nu déplacé wu dem Mauritanie, xam nga dem fu nekk. Liñ ci jublu woon rek mooy marine bi tëmb wala hélico yi jóg. Te bu ñu defoon recherche fii ak Cap-Vert sorewul. Lii mooy ñetti yoon nag gaal réere woon na Mauritanie. Nu si doon def yenn médiation yi.
Gaal googu fu mu mujjoon teere Cap-Vert. Am na beneen gaalu clandestin goo xam ne réeroon na si géej gi tam, fi mu mujjoon feeñe mooy Cap-Vert. Ndax yoonu biir géej bi, bu fekkee da nga am yenn ndox yi lu mat xam nga 100 mètres jëm kër la foofu, boo fa paanee rek courant bi ndaw mi mi ngi lay yóbbu côté île de Cap-Vert. Kon autorité yi nanuy bàyyi xel di déglu nappkat yi ci message yi nga xam ne tey nu ngi koy joxe ba fa muy mujjee rek. Ñun li ñuy wax xam nga mooy nekk résultat yi nga xamante nii mooy résultat yu valable.
Immigration clandestine woy kon di def jéeya ci réew mi ci jamonoy nawet bi ñu nekk.
Jërëjëf Omar. Ñu des ak doomu Sénégal yi ña ca fare ca Niger. Daanaka 2000 ci ñoom jaaxle lool ak cong ak xare bu fa mën a am diggante soldaar sa ngànk réew ma jamono yi ak soldaar yu CEDEAO mën a yabal foofe, donte du lu amagul. Ñu ngi xool yeneen i yoon ci wàllu diplomatie yu gën, waaye doomu Sénégal yi ne bu nu sañoon daal xare boobu du am. Leneen ne jafe-jafe mooy li nga xamante ni mooy di delloo si seeni néew bu suñu borom defee li gën ca loolee it jafe-jafe la fa ñoom. Président kuréel ak yooyu sénégalais ca Niger, Mamor ñoom ak Makumba Bey.
Bërki démb aussi bi ñu déggee ne Sénégal recruté na ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñu war a ñëw, loolu daf ñuy yóbbu ci benn njàqare boo xamante ni ëpp na daal. Te sénégalais yi nekk fii yor seeni bien, yor seeni soxna, takk ci waa réew mi, waa réew mi takk ci sénégalais yi. Ñooñu tey buñ bëggoon a ñibbi sax, ñibbil seen bopp ñibbi yombut. Bu fekkente ne CEDEAO ñëw na fii nii, dina nekk tiis wu métti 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 ci sénégalais yi fi nekk, parce que ñun ñu ngi ci seen biir, ñu ngi dégg ñoom li ñuy wax, ñu ngi dégg aussi seeni réaction. Incha allahu rabbi am nañu rassemblement boo xamante ni ñu ngi koy waajal, ñun sénégalais yi nga xamante ñun ñoo nekk Niger. Am na li ñu jotoon a def ci ay rassemblement yooyu, dañ ko defoon ak communauté yi fi nekk, mais am na boo xamante ni nombre biñ ne moo fi nekk muy 2000 sénégalais ak lu teg. Incha allahu rabbi dinañ def rassemblement bu forte, wane carrément que ne wax dëgg yàlla ñëw gi CEDEAO di ñëw fii ci Niamey, gisuñu ci suñu jàmm te yaakaaruñu ko ci, ndax xam nañ li ñuy dund, xam nañ li ñuy dund ci terrain bi, xam nañ li ñuy dégg ci terrain bi. Ba tax na daal ñu ngi wax suñu njiit yi, saa yu ñu demee bay jëlati décision yu mel nii, nañu sóoraale seen askan wa fa nekk. Mën nañ ci yàq bien yi ñu bëri, lu ne mën nañu ci fekk. Actuellement nii may wax ak yow nii rek, am na benn sénégalais bu fi décédé fi nekk nii, ñu war ko yóbbul ay bokkam, mënuñu am yoon bu ñu jaar pour le moment pour indi. Ñu ngi ciy dox ay démarches mu mën a àgg Cotonou ngir ñu mën koo yót ay bokkam, ndax Burkina moom bu doon.
Tàmbale ko basket ab góor ñi ak tournoi préqualification olympique, Nigéria éliminé na.
Ñoom démb Mali moo leen daan 77-68, donte sax Nigéria moo dominé woon ñetti quart-temps yu njëkk yi, waaye ci bu mujj bi daal ci la ñu daanoo, ndax juróom-ñaari poñ kese lañ dugal, Mali dugal 24 poñ. Ba tax na kon Nigéria am ñaareelu defetam, ñoom dañoo leen éliminé ginnaaw kon Sénégal bi ñu leen daanee tamit ci match bu njëkk bi. Ndam bi tax kon ba Mali daal di qualifié ci demi-finale yi ànd ci ak Sénégal. Ñaari sélection yi ñooy xëccoo sax première place bi. Match bi incha allah jeudi lay doon suba bu 17h jotee. Ci groupe B bi, Cameroun moom dafa daan Guinée Conakry 104-74. Cameroun yi kon di daje ak tey waa Tunisie nekk champion d'Afrique en titre. Match bi 17h lay doon. Basketball ba tey, Boniface Ndong nekkoon sélectionneur gaynde yu Sénégal, moom léegi dafa bokk ci staff bu équipe bu Canada, équipe nationale Canada, comme coach assistant. Ñoom nag dañuy bokk ci coupe du monde bi nga xamante ni dañ koy amal diggante le 25 août ba le 10 septembre, diggante Indonésie, Japon ak Philippines.
Wàllu football ca Tugal ak Olympique bu Marseille bi dul jouer Ligue des champions.
Ñoom dem ba club grec bi di Panathinaikos moo leen éliminé ginnaaw tir au but 5-4. Olympique Marseille moo mëne woon 2 bal ci dara ak doublé Pierre-Emerick Aubameyang. Benn but bi sax bu njëkk bi Ismaïla Sarr moo ko paas, waaye doomu grec yi kon ñoom ci arrêt de jeu yi la ñu am penalty ci Guendouzi, dafa laal bal bi ci loxoom, arbitre bi xool VAR bi daal di siffler penalty bi, ba tax na kon ñu ñëwaat 2-1, tolloo 2-2 ci ñaari match yi, ndax ñoo gañoon 1-0 ci match aller bi. Iliman Ndiaye bokkoon ci titulaire kon équipe bu Marseille. Abdoulaye Seck, beneen doomu Sénégal, nekk kon défenseur, nekkoon titulaire démb ak Maccabi Haifa, club bu Israël. Ñoom jàll nañu ci barrage Ligue des champions ndax dañoo daan 3 bal ci 1 club Slovaquie bi di Slovan Bratislava. Jàppale ni kon kii di Abdallah Sima moom it nekkoon titulaire ak club Écosse bi di Rangers FC. Ñoom ñoo génnee Servette ginnaaw kon match nul 1-1 ci aller bi. Ñoom ñoo gagné woon 2 bal ci 1. Ca Europe ba tey ak Super Coupe d'Europe, tey ci ngoon bu 19h jotee, Manchester City mooy daje ak FC Séville, maanaam ki gagné Ligue des champions bi daaw.
Di gagné ak di daje kon ak ki gagné li nga xamante ni mooy kon Europa League, di match boo xamante ni match bu am solo la tey ci ngoon ci Manchester City, ndax moom guléet kon mu gagné Ligue des Champions, kon première fois muy jongante lii di compétition boobule, wuute ak ñii di FC Séville, ndax gagné nañu kon lu mot juróom-ñaari yoon Europa League. Ci match boobu Kevin De Bruyne du ci bokk ndax gaañu gaañu bi mu amee. Germain dem fële ca Qatar, ca Arabia Sport Club fa la signé transfert bi. Kon Paris Saint-Germain jot na ci 15 millions d'euros.
Arab yaa ngi jël ci sàqu gaay yi rek.
Ah, gars yëpp ci arab yi lañ jëm daal.
Ñu ñëw ci discipline bu am solo, karaté, ndax wàllu self défense ak heure yi ngeen di jóg. Youssouf, dafa naa yaa ngi jàng karaté balaa secours yi ñëw moom. Faaw mu fekkee la ak yenn notion yi. Karaté boobu, Sénégal dina ci participer ci championnat d'Afrique yi.
Tey lay démarrer foofu la ca Casablanca ca Maroc. Sénégal, ginnaaw jafe-jafe yu ñu amoon ci ay titre de voyage, tey ci fajar bi lañ fi bàyyeekoo dem ca Maroc. Lan moo doon kon bébétu équipe boobule? Ñu déglu kenn ci entraîneur yi di Ibrahima Konaté.
Le championnat d'Afrique, il y a un nouveau contexte.
Championnat d'Afrique dafa am contexte bu yees, ndax léegi moom dañoo daal di boole championnat cadet, junior ak senior. Loolu moo waral léegi da ngay préparé wu ak équipe boo xamee ni catégorie yëpp ñoo cay nekk, même bu fekkee ne xam nañ ni Sénégal amul moyen wu yóbbu catégorie yëpp, parce que boo jëlee li nga xamee ni moom moo di combat képp, lu toll ci 29 catégorie moom moo cay daal di am, te ñun daanaka 11 combattant képp moom la ñuy déplacé wu. Waaye nag am nañu ñaari cadet ci équipe bi, benn junior ak itam ay senior. Léegi nag objectif bi moom du leneen lu dul championnat du monde bi nga xamee ni ci weeru octobre gii ñu jëm ca Hongrie lañ koy daal di amee. Waaye itamit suñu ndaw yi faaw rek ñu suivre leen pour JOJ yi nga xamee ne mi ngi suñu kanam. Kon li jëm ci moins de 18 ans yi, am nañu ay cadet yoo xam ne dañuy intégrer léegi ranking mondial bi. Dañ leen di topp rek pour préparer leen ci Jeux olympiques yi, jéeme itamit gagner ay médailles, parce que bokk na ci titre yi nga xamee ne moom la ñu ñàkkoon, te jamono ji dañu ko war a foqati waat. Ci individuel itamit dañoo war a gañewaat képp titre yi nga xamee ne moom lañ daan am.
En individuel également aussi, on doit reconquérir des titres.
Ibrahima Konaté, Pape Malick Diaw moo tekki ay kàdduwam xaja sam.
Jërëjëf Youssouf, ñu dalal Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Grand Théâtre National bu Dakar mu ngi dalal exposition bi ñu dippee Miroir des temps éphémères. Artiste bi di André Augustin de Berger moo ko taxawal. Dénk na ay kaddu Seydina Bilal Niang jamono yi ñu doon amal vernissage exposition bi.
Déjà pour inspirer jeunes yi, wan leen ni que mën nañ gëm suñu bëggee def dara, mën nañ gëm seen rêve, te benn bés seen rêve dina am, incha Allah. Alors sama exposition bi amul benn thème particulier, mais chaque observateur moom mooy créer benn thème am, moom mooy xool tableau bi lan la koy inspiré, moom mooy xool tableau bi ban envie la koy jox, ban sentiment la koy jox, léegi mu essayer si tirer benn thème. Art bi dafa bokk ci man en fait, dafa bokk ci man, mënuma dund sans art, c'est impossible, xalaatuma ko, parce que bu ma nekkee xale ba léegi damay bind ci mur yi wala lépp laa doon def ndax art. Art bi moom mënul génn ci man, te mën na ma may lépp ci àdduna bi. Gëm leen seen bopp, gëm leen ni mën ngeen, gëm leen ni mën ngeen def lu leen neex, pratiquer leen, def leen loo leen mën seen àdduna pour nekk ay nit yu gën a baax, lépp ci gëm-gëm sa bopp ak gëm ci li nga mën quoi.
Wutali Kaolack, foofe nag artisan village artisanal bi ñoo jaaxle ndax ñàkk client. Sculpteurs yi ak bijoutiers yi nag ñoom li leen gën a sonal moo di ñàkkum matière première bi ngir ñu mën a liggéey ni mu waree, ba tax ñuy sàkku ci kilifa yi ñu wàllu leen. Fatou Mbow ca Kaolack.
Waaw, damay defar dàll, damay defar sac ak ay ceinture ak kalpe yëpp.
Village artisanal bu Kaolack di bërëb boo xamante ne day am ay variété objet d'art yu ñu daal di wékk, yeneen yi ñu daal di leen di teg ci kanamu table yi, waaye bile bërëb daal di selaw loolu. Client daal di fi ñàkk loolu gannaaw ba wopp bi di Covid 19 daal di fi jaaree, buñ sukkandikoo ci kàddu yi Mor Diassé di njiitalu village artisanal bi.
Avant Covid bi doon nañ am ay touristes. Ku wax Covid, voyage amatut, yëngu-yëngu amatut, affaire yi xaw a calme, touristes yi ñëwatuñ, loolu xaw naa sooxe suñu liggéey.
Lu ci mel ni tëgg wala lii di yettkat ñi nekk ci wàll gi nag gisatuñu ci seen bopp bu baax a baax, tax ba ñuy xamle ne gis lii di bant naka noonu tamit matière première yi daal dinay jafe loolu.
Bagage yi boo dafa seer moom.
Kon bant bi cher na daal.
Seer na torop torop. Pour ñu am ko sax léegi problème la sax.
Que comptoir or bi nga xam ne matière première day jafe. Sénégal am na mine d'or. Waaw, ñu am accès.
Fu ko soriwu dara ñu daal di fa dajeek kii di Papen di ab beneen artisan, moom mi nag di yëngatu ci wàllum defarum lii di collier, mu ngi yëngatu ci bile activité.